Mel.
Làmb mel. Waaw, làmb moom ñooy la wax rek, yenn promoteur ñoo commencé saboté, yenn promoteur ñooy saboté làmb, parce que boo xoolee Gaston Mbengue keroog ni mu def rek, saboté làmb la ko. Parce que man li may gën a métti ci làmb mooy des fois da ngay ñëw ba làmb fekk journaliste yëpp rangaloo ci bunt bi. Lan moo leen fi indi? Promoteur bi ne la du ngeen dugg. Te journaliste yi tout le temps ñooy génnee mbër yi, ñooy fekk di mbër yi, kenn du leen jox paas, kenn du leen jox connexion, kenn du leen jox dara. Mais da nga ñëw ba làmb da nga leen sa yërëm, ñu dagal leen foofu, ñu mel ni ay xar. Loolu rafetul quoi. Ñoom ñooy def sa publicité, yow sa kër ngay toog, donc yaa génn sa xaalis def. Mais ñoom duñ dañuy bàyyi seen lépp. Da nga gis mbër moo xam ne day dëkk ba Kaolack ñu dem jëli ko, mbër mu dëkk ba Bambilor ñu dem jëli ko pour jaay la sa bis. Léegi bis bi ñëw nga yor sa benn wet taxaw ci bunt bi di joxañ naan kii ba mu dugg, kii mooy dugg, kii mooy dugg.
Soo suñu père la, mais mu ngi noonu rek.
Man du ma dem stade di seetaan làmb ju mag, musuma seetaan làmb ju mag.
Bari nga ci morom nag.
Musuma dem stade man. Bu weesoo làmb yi neex yi nii, bu weesoo làmb Fallou Ndiaye, li may dem làmb sa bëriwul. Parce que maanaam duñ la jox cër te ba pare man su ma demee làmb loos laay dem toog, du ma dem su toog fi supporter toog, loos laay toog seetaan làmb ba pare dem sama yoon.
Xaalis nga moo tax.
Non, du borom xaalis, mooy xam nga làmb da ngay dem dafa maanaam dañ ko war a jox cër ndax làmb yombul. Ba pare ñi si jariñoo dafa bari.
Waaw.
Làmb ñi si jariñoo dafa bari trop trop trop. Boo xoolee maire yi toog foofu si leen di jariñu.
Dëgg la.
Ñeneen ak ñeneen si leen jariñu. Am na ko xam ne day toog di seetaan si de si jariñu.
Dëgg la.
Mais soo ko bëggee xañ ñoo ñëpp. Xam nga Ama Baldé mi ngi wax benn affaire bu grave, gars yi bàyyi nga xel. Violence yi am si buntu stade bi yëpp. Xam nga lan moo gën di seen affaire yooyu ñu dee PPV.
Mooy indi problème bi, waaw.
Parce que da ngay dama man tey dama yóbbu ñaari njaga njaay stade.
Ay temps lamb daawoo gis di taxaw ci buntu.
Xalaatuñ ko. Man dama yóbbu ñaari njaga njaay su ma demee. Imagine quoi, benn njaga njaay bay dugg, ñeneen ñi ñu ne leen amul direct, amul leen ticket.
Waaw.
Booy si buntu bi la ñuy toog, buñ gisee sàcc sàcc.
Waaw.
Léegi da nga gis benn xale bu ndaw day toog gis benn grand di tijji benn oto di sàcc, mu dem toppandoo ko ci loolu. Loolu lay indi violence yi nga xam te ne day nekk ci biti. Lamb léegi dafa salte salte boo xam te ne man li may dem sa lamb bariwul léegi. Parce que da ngay dem da ngay dégg ba pare li ma gën a metti, yenn booy agresseur yëpp léegi ay mbër lañ. Loolu moom gën a metti.
Kuy sàcc te duñ la fay. Ngay xeex duñ la fay. Bu si ay millions def ci dugg ci millions yi.
Gis yenn booy yoo xam ne booy dañuy leer na ñi, mais baax na quoi.
Ah, moo gën de wàññi sama.
Waaw, mais baax na quoi, ñu bàyyi loolu ñu doon def, bàyyi jël alalu jàmbur ñëw dugg si lamb ji. Mais nag na la xamal lamb ji yombul de.
Ah.
Waaw.
Ah, yow xam nga ci dara.
Barki Serigne Bamba, gars yi day rayante de. C'est que xam nga gor yombul. Gor yombul. Xam nga tax man la gor yombul? Tey ñu boole la ak sa nawle ngeen xas-xasloo, dama lay daan, dama lay def nii. Te imaginer ñu topp si ginnaaw bari trop trop, ñëpp naan ah mbër comme man ñii bu ma amee combat duñ lekk duñ naan. Man mën naa dem tëdd, ñoom ñu nekk si loo xamante ne man du ma sax xam. Wóor na yàlla. Ba pare yow imagine arbitre bi sifflé nga nar faa nekk, buñ la dóoree nga daw génn, wala buñ la dóoree nga joxe wet toog daanu. Non, day ñaaw. Parce que moom mii da lay dimbali, moom bu nekkoon si moom kese bu tëdd gee nalaw sa mu jeex, déedéet. Daa am ay nawleem yoo xam te ne tamit après seen mbër mi lii la wala seen mbër mi daa ñaax fële, seen mbër mi nii. Moo tax man làmb su ma demee damay teg dee. Boo ma dee rey samee damay teg dee.
Kàddu gu mujj gi ngay wax ki nga xamante ne tey mooy Lassander.
Las moom, est-ce que lu ma koy yóbbante bari na?
Waaw, yóbbante Lassander rek bu ma jëm ma jox ko teg ko ci loxo Babacar, Babacar jox ko.
Las da nga waaj de.
Las kay buy waay.
Las.
Yow dig ngay taan ñaa sori dina da koo jege léegi. Taan plug di benn la.
Barki Seydina moo xamee Las am na combat. Combat bu méttee méttee la am sax. Am nga yax mbaam loolu waxoon naa ko, ne woon naa utal condition bu bari. Man képp ku muy bëree dama naan la utal condition bu bëree bëri.
Keroog combat bi vidé am na si de.
Waaw, man loolu laay bëree, man su ma bëree loola man amul ay man yàllaa may suturaal sa benn combat, xam nga ñaar combat laa ñëw prib dip, mais musuma bëree ay combat 15 minutes, man ay 10 minutes, 20 minutes mu jeex. Wala des fois sax ñu dem ba arbitre mayaat ñu dem ba toll arbitre mayaat ñu.